Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk mi, tey ñu fas yéene jàngal lépp loo xam ne dafay dindi mboolem xeeti rab yi, baa mboolem xeeti jinne, mboolem xeeti sayaatin. Képp koo xam ne Yàlla dafa dogal ne nga doon daanu rab sax, fexeel nga teewlu sama vidéo bi. Xam na ne fekkoon nitu guddi daf laa jàpp, baa seytaane nekk ci sa yaram, baa rab nekk ci sa yaram, wala ilaa ngay gétt di sëy, wala ilaa ngay mballu lu bari, fexeel nga teewlu sama vidéo bi. Xam ne secret bii ma lay bëgg a jàngal, képp ku ko mën a jëfandikoo comme nii ma ko waxee, na la wóor na la xeet yooyu yëpp moom dañ ci yow nu mu gën a gaawee. Waaye képp ko am Yàlla dogal na nga yittewoo ma ci xeetu listixaar en distance, waaye laa nga bëgg xam sa sare, xam sa tabiha, xam say gàllankoor, fexe maa woo ci numéro yi, insha Allah taala, bismillah. Secret bi mooy da ngay fexee bindulu Yaasin, ngay fexee bindulu. Waaye aaya boo bind ci Yaasin nag, da nga coy toftal ayatu kursi ngay dugal ci biir. Aaya boo bind ci Yaasin, da ngay dugal ayatu kursi ba mu jeex, nga teg ca la xad jaakum ba mu jeex, nga continuer ko ba saaru Yaasin yu jeex. Léegi nag doo ko bindee noonu ba noppi, da ngay fexe bind sortu jinni, ngay fexe bind, waaye nag da nga ciy bind juróom-ñaari kayit yu bokkut. Léegi nag boo ko bindee ba noppi, doo ñëwee ci qul uuhiya ilayya annahu nafarun minal jinni, doo dugal jinne, da ngay dàq jinne ji dugal sa tur. Bu fekkee ne da ngaa tudd Seexuna, da nga fay dugal Seexuna, waaye jinne doo ko fa dugal. Bu fekkee ne da ngaa tudd Moustapha, Moustapha nga fay dugal. Léegi doo ko bindee juróom-ñaari bokkut ba noppi, doo pare nga bootalee ko Yaasin bu nga bindoon, nga def ko ndomb juróom-ñaari gaw, nga jël qul uuhiya bi nga bootale ko, def ko ay téere mu wër ndomb bi. Ndomb googu, billaahi wal qur'aani xasim, képp ku ko mën a takk, na la wóor ne la saytaane, jinne, rab, nitu guddi, dëmm, yooyu yëpp dañ lay daw, génn ci yow nu mu gën a gaawee. Bu fekkoon ngay mballu ba mënoo koo bàyyi sax, da ngay bàyyi mballu nu mu gën a gaawee. Waaye nag ba tey moom jëmmi qul uuhiya bi doo pare da nga ciy bindaat yeneen ñett yu bokkut, doo pare di ko sangoo. Boo boobaa nag sangaay bi moom sunguf fuuf nga ciy def, sunguf poften, nga wut poudre balu fetal. Doo demee ñuy jaay balu fetal, dañ koy poudre bi ñu koy jaay ci marché bi, nga wut poudre bi nga def ko ci biir, nga di ko sangoo. Billaahi wal qur'aani azim, ni képp koo ko mën a def, borom subhaanahu wa taala tàggaloo la xeet yi yëpp may bëgg a wax nii, insha Allah taala. Waaye nag ba tey man képp koo yitte woon na ci wàllum listixaar rek, man maa fexe woo ci numéro yi, insha Allah taala. Jërë ngeen jëf.